Sunu borom tabaaraka wa taala jaamu gi ñu ci def mu nangul ñu ko. Naka noonu ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi tamay ko wér ba mu àggale mboolem naalam yi tañu ànd koog moom. Mbokki jullit yi, sunu borom tabaaraka wa taala ci alquraanul karim daf ñuy digal waxtu nekk ñuy nafaraat jaar-jaar yi nit ñu baax ñi. Moo tax alquran bari ay nettali yum jëme ci dund ak yonente ya alayhimu salaatu wasalaam ak dund ak nit ñu baax ñi. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana xadiisan yuftara, balaa ja jeex. Moo tax nag buñ dikkee fii war di fàttaliku kilifa gu mag gi, di kilifa googu nga xamante ni lam yayoo woon ci darajaal ak jox ko wàccuwaayam ba léegi des na ñu jox ko ko, te kooko mooy Abdullahi wa xadimu rasulillah. Ndax sëriñ bi dundam gépp dafa fees dell ci jihaad ci yoonu Yàlla ak ci jihaad ci kawel baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Joxe na ci léppam, joxe ci bakkanam, joxe ci alalam, yoon way yeggale ci Yàlla itam mu jaar ca, jaarale ca ña ko nangu woon a topp, te jaare ko itam ci tasaare xam-xamu diine bu wér cëng ak yar nit ñi itam yarab diine bu wér cëng. Taalif ay téere ci mboolem ci fànni xam-xam yu bari ngir bëgg a delloo siwaat nit ñi ñu toppaat ci siraatal mustaqim. Nekkoon di jàngale alquran, doon nekkoon ca waajuram, waaye wëlbatiku itam taxawal ay daaray alquran ba wëlbatiku dénk ko sëriñ Daam Abdourahman ak ñay dox ca wet googee ca anam googee, taxawal daaray xam-xam dénk ko maam Ceerno Ibrahim Mbàkke ak maam Alxaaji Mbàkke Buso ak ñay dox ca wet googee. Naka noonu itam mu tàggat ña ko nangu woon a topp ngir jëm Yàlla, mu tàggat leen ci liggéey ba am lu lew luñ mën a dunde dundal ca seen njaboot. Loola ca la jaar ba yar ay mbooloo yu bari yoo xamante ni dañoo jeex tàkk ci bëgg Yàlla ak bëgg yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ne kon sëriñ bi moom xamoon na fi mu jógee ak fa mu jëm ak fa mu bëgg a jëmale nit ñi. Ba taxoon mu ne mu mel ne ku ko laajoon foo jëm ak foo jëmale nit ñi, moom leeral na ko: ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu qaasiun. Nee na nit ñi ci Yàlla laa leen jëme, te jaare ko ci alquran, jaare ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag waxtu wu nekk war nañuy fàttaliku xàll woowee mu jaarale woon boppam, jaarale ca taalibeem yu mag ja, ngir waxtu wu naree màggat ci ñun ñu yeesalaat suñ pas-pas fas yéene ca jaaraat. Te yooye mi ngi leen doon yar ci xam-xam bu am njëriñ ak jaamu Yàlla ak jëf-jëf ju baax ak di fàggu lu lew ak ay teggin. Yooyu nag boo ci beroon rek mu doy aw waxtaan wu ñu war di fàttaliku ndax am gam am njëriñ. Waaye tey dañuy tàmbali li ciy jàppandi rek, te mooy xam-xam bu am njëriñ bi nga xamante ni moom la doon woo nit ñi bëgg ñu koy jàngi. Bam jaraloon ko mu bind ab lettre boo xamante ni sëñ Mouhamad Diop al Amin Diop al Dagani moo ko nett ci Irwa un Nadim, wax ne xam-xam ni mu yitte woon sëriñ bi jaraloon na ko mu bind ab lettre adressé ko ci mboolem taalibe yu góor yi ak mboolem taalibe yu jigéen yi. Ca lettre boobee nam ko binde woon la ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop al Dagani yi andee woon. Dafa wax ne lettre bii de mi ngi jóge ci man te jublu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa rahimahu. Mi ngi jóge ci man jëm ci mboolem taalibe yu góor yi, jëm itam ci mboolem taalibe yu jigéen yi.
Mu ne lettre bi mi ngi ciy jiital nuyoo bu sell boo xam ne mi ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci nuyoo boobu mu musal ci mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen, mu musal leen ci mboolem saytaane yu góor yi ak saytaane yu jigéen yi. Mi ngi ci ñaan tam ci nuyoo boobu sunu borom tàbbal ñëpp ci jàmmi àdduna ak àllaaxira ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw ba mu ne li tax lettre bi jóg mooy fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarimi bi taallumi al aqaidi wa tawxiidi. Nee na man digal naa képp ku aju ci man te aju googee nga def ko ngir jëmmi Yàlla, la ma lay digal mooy nga jàngi ba xam nu ñuy gëmee Yàlla te jaare ko ci xam-xamu tawxiid. Muy benn. Digal naa la itam nga jàngi ba xam nu ñuy laabe, nu ñuy sangoo sangu set, nu ñuy jàppe, nu ñuy tiimee, te jaare ko ak nu ñuy jullee, ak nu ñuy woore, ak nu ñuy natte asaka, ba nu ñuy aje Màkka, nga jàng ko te jaare ko ci xam-xamu fiq. Naka noonu itam nga am jikko yu baax, xàmmee ko ba mën caa tënku, xam jikko yu safaan ba itam ba man koo moytandiku te jaare ko ci ilmu tasawuf. Mu ne nag ndigal lii nga xamante ni digal naa leen ko te mooy ngeen jàngi, am naa lu ma leen ci gàddul. Sëriñ bi mooy wax, nee na am naa lu ma leen ci gàddul yéen taalibe yu góor yi ak yéen taalibe yu jigéen yi. Li ma leen ci gàddul mooy danaa leen taalifal ay téere yoo xamante ni ku ko ubbi te nangu koo jàng da nga ca xamee yooyu ma la digaloon te mooy sa faratay jëmm. Daal ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, tëj lettre ba. Waaye loolee sëriñ ba waxoon dige woon ko nag ci ne woon danaa leen taalifal ay taalif yoo xamante ni ku ko ubbi man caa xame yooyee, loolee mu dige woon def na ko moom sëriñ bi. Ndaxte fukki téere ak ñaar a ngi nii yoo xamante ni yooye rek moom lay jàngale, muy tasawudu sixaar ak tasawudu subbaan ak munawwiru sudur ak mulayyinu sudur ak nahju qadaa il xaaj ak aljawharu nafis, zaadul mutaallim, jazbatu sixaar, fatxul mannaan fi jawaabi abdirahman, masalikul jinaan, mawaahibul quddus ak maxaaliqu niiraan. Yi ci des yépp ay xasida yu ñuy jàng la di ko barkeeloo, muy làmboo tagg kañ Yàlla ak tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak julli ci yonente bi ak zikrullahi ak tudd baax baaxi nit ñu baax ñi. Waaye yii ma la tuddal muy fukki téere ak ñaar, loolee sëriñ bi waxoon ne gàddul naa leen ko ci ndigal loolee moo tax mu taalif ko. Kon nag lu des xanaa jéem koo jàngi nag. Moo tax nag mu soññee woon ci njàng lool ba waxoon ne képp ku dox seen digganteeg jàng, ku leen ko tere, kooka moo fi wuutu saytaane, te saytaane wuutu ko amul njëriñ, ndax mooy kañ rëbbu dàq ko ci yërmande Yàlla te mooy tooñkat ba. Nee na ki leen di kiy dox seen digganteeg jàng, baye boo saytaane moom dem toogi, ndax liggéey ba mu waroon a liggéey te mooy yàqal doomu aadama, kooka moo ko cay wuutu, te loolu itam amul njëriñ. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu layin al mujrimi fi kulli ma yufsiduhu, wallahu jal xasibuhu yowma al jazai wal wajal. Mu waxaat feneen itam ku dox seen digganteeg sàkku xam-xam na leen wóor na ci réer la leen jëme. Wax ne itam ku leen teree sàkku xam-xam na leen wóor na leen di wommat jëme leen ci mbugalam Yàlla. Wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Mu teg ci ne kookee leen di tere xam-xam nag ak sàkk ko, na ngeen koy daw, ndaxte fitna rek la leen jëme, te ku ko topp yaakaar ci moom aw yiw dalay sànk. Wa minhu firru innahu li fitna yudillu kulla man bi xayrin donna. Mu wax teg ci itam ndax ne képp koo xamante ni jamono jii mi ngi ci tere nit muy jàngi xam-xam mu koy sàkku ji, na ko wóor ne lam jëmee nit ñi mooy bidaa bu ñaaw rek. Ndax nee na jëf ju mën di doon su fekkee xam-xam bu wér lalu ko rek ak yàqu da cee rax. Ñu gën déggee ci nag ci waxi sëriñ boobu ne neewaana nga gis ku yor ab yar tiim doomam ne ko damay bañ nga jàngi. Boo ko firee noonu man amaana doo ko gis. Waaye teg ay gàllankoor ci sa ku war a mën a jàng, toll ci jàng war a mën a jàngi, nga teg ay gàllankoor ci kanamam, Sama mbaar mee ab tëgg laa, awma ko ku fa nekk ku dul yow, ba mu toog jàngiwul. Sama mbaaram menuisier mi noonu, wala sama commerce mi, wala sama mbay mi, wala sama lii ak sama laa, ba tax gone googee demul jàngi, loola yaa ngi dugg ci wa man nahaakumu ani taallumi yooyu, te dugg ci itam amul solo, ndaxte wuute la ak li sëriñ bi bëggoon. Ci la soññee nit ñëpp itam ci ñu jàngi ba xam seen faratay jëmm, waaye mu ne mu waxe ko ci anam gu doy waar nag, ne taallamuha walaw bil luxatil ajamiya. Nee na jàng ba xam sa faratay jëmm day ëpp naa sàggane. Nee na jàngi leen ko donte ne ci làkk mi ngeen nàmp ngeen koy jànge. Jàngi leen ko donte ne ci wolof yi nga nàmp nga koy jànge, wala ay séeréer, wala làkku séeréer, wala làkku bambara, wala làkku wu man di doon wa nga ma nàmp, boo ca mënee jaar ba xam sa faratay jëmm, nee na jar na ko de. Ndax nee na waman lam, ku nanguwut a def lii ma ko wax, nanguwut a jàng ba xam faratay jëmmam, donte ne ca làkk wam nàmp la koy jànge, ku ko nanguwut a def, waman lam, nee na falaa yalumanna illa nafsa. Nee na ëllëg bis penc day nit dana yedd de, yeddaange munta ñàkk, waaye bis penc bu dee bu amee ku mu yedd na yedd boppam, ndax ka ko waroon a wax wax na ko mu dégg, mu jëf ko muy gis, mu ne fii laa bëgg nit ñi jaar fi, mu bañ faa jaar. Kon bu yeddaa nga amee bu mu yedd ku dul boppam. Wa man lam falaa yalumanna illa nafsa. Ku mel ne Seex Suhaybu rahimahullahu wa radiyanhu taalifal ñu téere bu mu tudd Qurratul Ayni, def ko ci wolof sax ngir bëgg nit ñëpp rek lii sëriñ bi bëggoon ci ñoom ñu jaar ca, te mooy ñu jàngi ba xam seen faratay jëmm. Yàlla nañu ko Yàlla fayal aw yiw. Moo tax nag Seex Muhammadu Muntaqa xafisahullahu wa raahu waxtu nekk mu ñuy soññ ci jàng ba taxawal jàngukaayam bu mag bii di Mujammaul Abdul Xadim. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala lii mu bëggoon mu sotti ci kanamam, ñëpp gis ko ba ñëpp àndandoo di jàng, ba nga xamante ni bëgg-bëgg sëriñ bi dana gën a tasaaroo. Kon nag loolu mooy tomb bi njëkk bi nga xamante ni sëriñ bi daana ci yar taalibe yu mag yi, te mooy sàkku xam-xam, rawatina xam-xamu diine, te mooy xam-xam bi nga xamante ni def na ca séentoo ay njariñ, muy njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira. Noonu itam
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi nag ni mu soññee woon ci xam-xam, ni la bëgg woon tam xam-xam di ànd ak ay teggin, ndax ñaari yëf la yoo xamante ni benn mënu cee dem bàyyi moroom ja, wala buñ àndul rek dana am lu manqué lu rëy rëy. Moo tax xam-xam ak i teggin ñoo war a lëkkaloo. Sëriñ bi itam fonkoon ay teggin lool ba waxoon ne: i'lam xabaana allahu fi daarayni bi fadlihi subhanahu nuurayni bi anna xayra ma bihisdaana alfata talaasumul adabi xaysuma ata. Nee na li gën ci nit ki mu di sàkku ngir def ko yóbbal, yóbbalab yiw bu koy jariñ, nee na mu taqook ay teggin. Nee na loolaa bokk na ci la ca gën. Li annahu bihi ila rahmaani yasilu abdun wa ilal jinaani. Ndax nee na ay teggin mën naa yeggale nit ki ci Yàlla, mën na koo tàbbal aljanna itam. Nit ki bu amee ay teggin, di wone ay teggin digganteem ak boroomam, di wone ay teggin digganteem ak moroomam, loola mën naa nekk sabab ci mu tàbbi aljanna ëllëg, mën naa nekk sabab itam mu yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Nee na koo xamante ni dafa jóg soobu yoon wi ne dama bëgg a yegg ci Yàlla, waaye ay teggin noonu duma ko ci boole, nee na kooka day fa xumrun. Boo dee seet ku am xelam matut ba taseeg kooka jàpp ca, ndax kooka nee na fa xumrun ku dofe la, laa nabil ku amul xel la. Mu waxaat feneen ne nit ki day, sëriñ bee wax ne nit ki mën naa tàbbi aljanna te la ko waral mooy dafa jàng ba xam jaamu Yàlla itam te def ko ngir jëm Yàlla, loolu mën na koo tàbbal àjjana. Waaye nag mu ne kenn mënta yegg ci Yàlla lu dul da ngaa ami teggin. Kon ku nekk xam na ne kon tàbbi aljanna baax na, waaye yegg ci Yàlla itam baax na. Nga boole ñaar yi nag mooy bénéfice bu mag ba. Jàng xam-xam ba am ko, di jaamu Yàlla te sellal ko, waaye am yi teggin, teggin yoo wane sa digganteeg sa boroom ak teggin yoo wane sa digganteeg sa moroom. Mu waxaat feneen moom sëriñ bi ne yoon yi mën a yeggale ci Yàlla day bari na lool, ba mi ngi tolloog sax lim ak nooy yi mbindeef yi. Ni nooy yi mbindeef yi baree, dafa laa bëgg wax ne bari na lool. Li mën a yeggale nit ki ci Yàlla, yoon ya mën a sóobu ba yegg ca bari na lool. Waaye nee na ne yoon wa ca gën a jege nag, bokk na ca yoon ya ca gën a jege mu am ay teggin yu rafet, mooy mu am ay jikko yu baax. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag ña xamoon loolu ca sëñ bi, xamoon ne ko fonkoon ay teggin lañ, ay teggin la. Ñoom taalibe yu mag yi am na ñu ci sàkkoon ci sëriñ bi mu taalifal leen ab téere boo xamante ni buñ ko jàngee seeni teggin gën a mën a rafet. Sëriñ bi nangul leen ko ba taalifal leen Nahju Qadaa il Xaaj. Ma ngay wax ca njëlbéen ga ne: haada wa inni al yawma du ijaaba baad al muridina dawil inaaba qad talabu nazman xawa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Nee na bis naka tey damaa jóg ngir wuyu càkkutéefu leen ni ci taalibe yi nga xam ne dañoo sàkkoon ci man ma wayal leen ab téere boo xamante ni Dama cay dëxëñ ay teggin. Te la taxoon ñu sàkk ko mooy ngir ñu man koo jàng ba am ay teggin ñoom itam. Nee na te nag loolee ñu sàkku day lu am solo la, lu wara la. Loola itam ñu dégg ci ne nit ki su gisee lu baax lu koy jëriñ te gis koo xam ne moo ko ca tane te man ko, war na koy yëgal. Xoolal ñooñee seen càkkutéef loolee ba sëriñ bi defal leen ko ak njëriñ li mu indi. Ba commencé jalgati ay teggin, ñu ne la xanaa dangaa jàngul naxju. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax mu ne is kullu man bi xayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Nee na képp koo xamante ni dafa bëgg a topp Yàlla te gannaawal ay teggin, nee na dañ ko xañ texe, dañ ko xañ ak jariñu itam. Mooy du texe, du jariñu. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi du izzi. Nee na ay teggin àdduna ak àllaaxira gisul lu ko fi gën, mooy ngën ji koom-koom. Te nee na kuy wone tedd nga ci dara lu mën di doon rek, mu tiitaroo ak puukarewoo ay teggin moo ca gën. Li annahu l munawwiru l janaani kama yuqarribu ila l jinaani. Nee na ay teggin mooy leeral xolu doomu aadama, waaye itam ay teggin tam mooy mën a jegeel nit aljanna bam tàbbi ca. Wa yujibul madxa ladal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Nee na ay teggin tam dana tax say dëkkandoo tagg la ngir say jikko yu baax. Buñ nemmee ko ci yow ne ku la bàyyi xel nit nga ak doomu aadama, ndax ku ami teggin sax la ko sëriñ bi waxoon, dane woon waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Sëriñ bi dafa digle ne mbindeefu Yàlla moo gis nanga ko joxab cër ngir bàyyi xel Yàlla ma ko bind. Loolu nag raba nga ca, gàncax nga ca, doomu aadama nga ca, ndax ñoo yëpp ay mbindeef Yàlla la, nga bàyyi ca xel te fonk ko ngir jëm Yàlla. Loolu ku ko dégg sax doo mbugal rab, doo dagg garab itam te amoo ca benn aajo. Wa yujibul madxa ladal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Nee na ay teggin dana tax dëkkandoo yi tagg la, waaye dana tax itam nit ki sori sawara. Te sori sawara nag am na solo lool, ndax ku sori sawara rek jege safaan ba te mooy aljanna. Ñetteel ba mooy alkasbul xalaal, mooy sëriñ bi daana tàggat taalibe yi ci ñuy liggéey ba am lu lew lu ñuy dundale seen bopp, man cee dundal seen ak njaboot. Yeggoon na ci boo wax ne sàkku lu lew day farata la ci bépp jullit. Farata nag mooy loo xamante ni soo ko defee ngir jëm Yàlla, suñu Boroom bindal la ca tuyaaba. Soo ko bàyyee itam yayoo nga ñu mbugal la. Te nee na nag liggéey ba am lu lew ngir dundal ci sa bopp, dundal ci sa njaboot, nee na farata la. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam li muy am njariñ lépp, boo ko boolee lekk lu araam du am njariñ. Nee na jaamu Yàlla li muy kawe kawe, soo ko boolee lekk lu araam du am njariñ. Man bil xaraami abada Allaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Nee na ku jóg ne damay jaamu Yàlla rek ba noppi itam fas yéene woo bàyyi lekk lu araam, nee na rëccu dong ak suufi la lay andil. Kon ijtanibu aklal xaraami yaamala falam yazal anil huda mukabbila. Nee na kon na ngeen di moytandiku lekk lu araam, ndax lekk lu araam dafay jéng nit ki ba du mën a def ak njub. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Nee na waxtu wu nekk na ngeen di sàkku lu lew, ndax bu ngeen dee dunde lu lew ci ngeen di mën a am ak njub, topp Yàlla itam ci la leen di gën di yombe. Kon ñaara ngi noonu ci mbir yi nga xamante ni sëriñ bi daana ci yar ay taalibe yi, ñu war koy fàttaliku waxtu wu nekk di ca gën a jëm. Bu bii nag bu mujjantal bi nag benn bayit rek laa ciy wax, muy jaamu Yàlla. Dafa yàgg a diglu nit ñi ñu jaamu Yàlla moom sëriñ bi, ba waxoon ne rajaau jannatin bila taati yowmal qiyaamati xururun baadi. Toog rek ne fas yéene woo jaamu Yàlla te fa nit ñu baax ñi nekk ëllëg ca biir aljana danaa fa tàbbi. Sëriñ bi nee na waru munta weesu, waru munta weesu loolu, waru. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu jàmm ak salaam te yàggal fi sëriñ bi, may ko wér.
Ba mu eggale mbooleem naalam yi te xiir ñu ci ñu wuy si ko nag ci sàkku xam-xam bi nga xam ne ci la ñu xiir ñun ñëpp. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, may ko wér, ba mu àggale mboolem naalam yi te ñu ànd ko moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.